Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ci ndigalul Serigne Abdou Latif Diène, xalifa maam Cheikh Issa Diène. Ci ndigalul Cheikh Abdou Latif Diène, xalifa Serigne Mbacké Diène. Ci ndigalul Serigne Cheikh Assou Mbaye Diène ibnu Serigne Mbacké Diène. Serigne Sidi Diène ibnu Serigne Ahmad Dame Diène. Ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Moustapha Guèye, xalifa Serigne Gouda Guèye. Waa daayiratu fédération Touba Malem Niané ñooy am mbégteeg bànneex di leen yëgal màggalu Touba Malem Niané gi ñu baaxoo amal ci at mu nekk. Ren jile mu yemook samedi 5 fan ci weeru juin atum 2021. Ñu koy yëgal képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulillah, rawatina mbooleem ñu ñu bokkal Serigne Gouda Gueye, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñ kenn. Samedi le 5 juin 2021 ca Touba Malem Niané, ci kilifteefuk Cheikh Mouhamadoul Moustapha Gueye ak mbooleem ay rakam, Serigne Cheikh Gueye, Serigne Malla Gueye, Serigne Khadim Gueye, Serigne Bassirou Gueye ak Serigne Gouda Gueye ak Serigne Dame Gueye. Di ko yëgal itam mbooleem soxna yu ñu bokkal Serigne Gouda Gueye ci njiitul soxna Mbayang Gueye ak mbooleem ay rakam, soxna Aïssatou Gueye. Di ko yëgal itam sunu yaay soxna Gueye ak soxna Ndey Gueye, bàyyiwun fenn, bàyyiwun kenn, bàyyiwun ñenn. Di ko yëgal itam Serigne Ahmad Seck, représentant xalif général des mourides à Koumpentoum. Di ko yëgal itam Seydina Alioune Ba, Serigne Imam Sall, imam ratib bu Touba Malem Niani. Mbooleem dëkk yi wër Touba Malem Niani ñu ngi leen di woo ci bis bu màgg bile. Ñoo ngi ci woo waa Koumpentoum, waa Koussanar, waa Maka Kulibanta. Ñoo ngi ci woo waa Kouthiaba, waa Sil Malik, waa Sil Biram, waa Sara Mbay, waa Bantengel. Ñoo ngi ci woo waa Ñeleñ Koy, waa Fass Gent, waa Fass Gunaas, waa Ndaam, waa Sanci Saliou Gay. Di ci woo itam waa Daaru Njaay, waa Lewe, waa Wilingara Koto, waa Wilingara Saare Diop, waa Dawaadi. Ñoo ngi ci woo waa Madina Kobareen, waa Boyngel, waa Bulimanga, waa Potalaan Jéeri. Di ci woo itam waa Potalaan Wolof. Bés bu màgg bi la ñu ngi ci woo waa Gunjur, waa Yare, waa Bambi, waa Kuca Gaydi, waa Akirang, waa Kër Usu. Ñoo ngi ci woo waa Kër Demba Awa, waa Fara, waa Gaddu Faro, waa Jagle Ndawen, Touba Ndiané kër Cheikh Abdoul Aziz, Touba Ndiané kër Serigne Bassirou Mbacke, waa Daare Serigne Fallou Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Mourtala. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bu màgg bi la. Ñoo ngi ciy woo waa Mérétu, waa Jegle Siin, waa Daaru Fall, waa Village Set, waa Kalom. Ñoo ngi ciy woo waa Kumaare, di ci woo waa Ngenn ak Serigne Gouda, waa Daare Serigne Cheikh Ngounda Fall. Ñoo ngi ciy woo waa Touba Sam Sam, waa Touba Ali Mangan, waa Daare Serigne Cheikh Ndigal Sène. Ñoo ngi ciy woo waa Cekkeen, di ci woo waa Busra, di ci woo itam waa Dawaadi Gambi. Ñoo ngi ciy woo itam waa Fass Kéréman, waa Ndoga, waa Gunjur Sampenda. Bés bu màgg bi la ñu ngi ciy woo waa Ndoga ba lépp, waa Kër Ndongo, waa Mbul Tonko, waa Njaaba. Bés bu màgg bi la ñoo ngi ciy woo waa Tamba ak li ko wër, waa Sanci Malam, waa Wilingara, waa Sankaañ. Bàyyiwun fenn, bàyyiwun kenn, bàyyiwun ñenn. Bés baa ngi noonu mbokk yi, gàwwu 5 fan ci weeru juin atum 2021 ca Touba Malem Niani. Bu ñu xëyee ca bis ba danañu fa amal njàngum alxuraanul karim ak xasida. Gannaaw bu ñu julee timis ba noppi itam danañ fa amal cérémonie officielle. Conférence bu am solo itam dana fa am, Serigne Modou Fall Diène mooy amal waxtaan wa. Gannaaw loolu ñu fanaanee jàng xasida yi ba asamaan set, ñu ñaanal mbooloo mi ba déwén. Mbokk yi, bés baa ngi noonu samedi le 5 juin 2021 ca Touba Malem Niané. Mbégteeg bànneex bàyyi ko ci waa daayiratu fédération Touba Malem Niané doon leen yëgal bés bu màgg bile. Di ñaan ci doole Serigne Touba Xadim Rasoul, képp ko fa teew yàlla na sa faju ajo saayiran wa batinan. Di ñaanal itam Serigne Moustapha Guèye mu yàgg fi lool tànd ko wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.